Cher internet Sénégal 7 yi ñu safoo di ñu seetaan ak fépp foo am ne nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom Yàlla def jàmm ci daraja yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey rek ñu ñëwaat ci seen émission Jël Jëli, ñu ciy ànd ak sama grande sœur bu baax bi. Kaneen ki moom dafa mujjee daw, dama kaa vërgal, nekkatul sama mag, bàyyi naa ko, dabaa ngi fi. Ami Collé Mbaye lan la? Ami Collé lan la? Baax na, ñu koy amal chaque mardi ak samedi fii ci Sénégal 7. Macha Allah, nee naa la ñun la àdduna bëgg, ñun la Sénégal bëgg, ndax thème ya ñuy développé dafa am solo lool, am njëriñ lool. Kon damay daal di bàyyi rek borom zone rose bi nga xamante ne nii nee naa ko foo jaar a gën foo jaaral, borom la 18 car, macha Allah, sama mag ju baax ji, taalibe Serigne Saliou Mbacke bi nga xamante ne nii fii nee naa la le 18 dina wàcc ba zéro, dina mel ne sonkorong ba ca ginnaaw Banjul. May nuyu waa régie, ah ñoom biisu, ñoom Yankoba, di nuyu waa télé bi yëpp, madame Ndiaye, monsieur Ndiaye, di nuyu tonton moo ko di ko wax ne ko namu naa la baax a baax ak monsieur Mbuub. Daba, dama lay bàyyi rek nga daal di nuyoo. Daba, sa zone rose baax na de.
Yaa wax lii, bàjjen.
Macha Allah.
Kontaan naa, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu sama rakk ji. Ah, yow mi nga xamante ne loolaa la gën, loolaa borom maquillage yi ci man, borom xef yi ci man.
Déggal nag may tagg lu ma tagg.
Macha Allah, da ngay jël sa sac bi rek duy ko ak ay maquillage ak Ba mu fees, boo ñëwee daal koy distribuer waa télé yi.
Saagu militaire bi.
Xanaa lii fii la baax yam. Ah, kenn du bàjjen, maa ngi lay nuyu, di la ziar, Jaxate Kaba yéeri, sama rakk jooj nga xam ne kenn gënu la, di nuyu Rama docteuru jeeg gi, sama tante, sama xarit.
Tante Rama maa ngi koy seet si.
Waaw, ñu ngi
Dama kaa dig seet si, dig seet si, dig seet si ba rus.
Ah, ñëwal seet si ko nag.
Dama koy seet si bala maa jàngiwaat seeti ko.
Incha Allah, bu soobee Yàlla. Di nuyu Ami Collé, sama goro, yaayu Mouhamed.
Dama xuloog moom.
Ami Collé, Ami Collé, sa daw bi metti na te yàgg na, gaawal ñëw liggéey si. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla. Ah, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, bàjjen, di nuyu ki nga xamante ni nii kenn la ci man, muy Foota Jongo maa jongo buur séeréer, maa ngi koy nuyu, Aji Njaay, waaye du ma fàtte Ayda de.
Moom Ayda borom France.
Ayda France.
Ayda borom France, xam naa ne Ayda mooy borom France.
Ayda.
Keneen du borom France. Ayda rek la.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, yaayu Serigne Fallou.
Macha Allah.
Yaayu Samba, ah, yaayu Asu, sama taawu jigéen boobu nga xamante ni nii tubaarkalla, macha Allah, day teel a xëy di guddee wàcc te bëggul dalay góor.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu nag ñi nga xamante ne nii ñooy waa Darmanko, naaru Kajoor yi. Gàmmu gàddiyel gi, bàjjen.
Le 15.
Samedi la, le 15 incha Allah.
Fàttewu ma ko.
Fàtte woo ko. Ñi ngi koy wàcc. Di nuyu ñi nga xamante ni nii ñooy ñi nekk ci télé bi ñëpp, waa régie. Di nuyu madame Ndiaye, monsieur Ndiaye, kon bàjjen ni mu ko waxee, di nuyu directeur Mbuub mu baax mi nga xamante ni dañ koo yeb. Lu nekk la ñuy def bureau am te duñu wax dara, nekk nit ku baax. Di nuyu Maxu, waa Maxu, fan nga nekk?
Maxu daa raar, dañoo bàyyi.
Di nuyu àdduna war nga la këpp. Bàjjen, lan mooy thème bi, bàjjen, tey?
Thème bi tey mooy jigéen ji nga xamante ne ni dañoo sàggan.
Jigéen ju sàggan.
Jigéen ju sàggan la ñuy waxtaanee, Daba, tey.
Déggal loolu. Tey jigéen ju sàggan la ñuy waxtaane. Jigéen ju sàggan nag, yal nañ ci Yàlla musal.
Amin.
Ndaxte sàggan ëmb na lu bari, jur na lu bari. Ndaxte jigéen di nga sàggan bañ takkal la wujj te fekk du sa jëkkër, du bëgg-bëggam. Jigéen dina sàggana, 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 sàggan ba doo tal sa bopp, doo tal sa kër, doo sa tal dara. Yal nañ Yàlla musal ci jeeg bu sàggan.
Amin.
Bàjjen, baa xam nga ni jeeg bu sàggan day mujj dema dema dem ba jur salte.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax boo sàgganee, fu la nelaw fekk wéeru nga fa nelaw.
Dangay tàyyel.
Dëgg la, bàjjen.
Nga ne soo sàgganee.
Nelaw fu mu la fekk fa ngay nelaw.
Dëgg la.
Wala nga sàggan yor sa téléphone sànni ko.
Ndeysaan.
Fekk bokk nga ay groupe yu bari, bàjjen. Sa doom ñëw jël sa téléphone, coppati ci groupe bee, envoyé ko waa groupe bii.
Dëgg la.
Buñ la laajee nga ni man sama téléphone fu mu nekkati sax, war a sa jëkkër xëy liggéeyi, nekk ca bureau.
Dëgg la.
Am lu mu soxla ci biir kër gi di la woo, nga jël sa téléphone sànni ko. Muy woote di woote di woote, bu doon soxla bu urgent la, noonu la koy perte.
Dëgg la.
Ndax sàggan.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Ndax sàggante gu goo xamante ni jigéen ñaa ngi ko sàggan ci biir kër yi, bàjjen. Sa doom génn na fowi, am 3 ans, 2 ans jëm 4 ans, lijjanti woo ko, faale woo ko, xooloo fu mu dem. Sàggan ne ci li nga nekk, sa xel bàyyi woo ko ci sa doom. Bu dee jigéen noonu, mën ngaa sàggan tëdd di nelaw, góor mën naa dugg ci kër gi ba ñëw summi sa tuba yu doom def ca la ko neex ba génn dem, ngay nelaw.
Billaay, ci sàggan la bokk.
Yal nañ Yàlla musal ci jeeg bu sàggan.
Daba, est-ce que xam nga ne yaa ngi développé ci thème bi lu am solo?
Dëgg la.
Muy xale yu ndaw ñu bàyyi ci xel.
Sa jëkkër dina tukki, mu woo la, wala nga photo wu envoyé ko ko. Amaana photo ya mën nga caa def yaramu neen, wala nga takk ca soutien kese, wala nga def ca naka sadul noonu. Jël sa téléphone sànni ko, sa doom ñëw téye téléphone bi di manipuler, du ci fo. Xale lan la xam?
Dara.
Jël photo ya nga envoyé sa jëkkër, jël ko envoyé ko ca groupe ba, mu indil la nag torox tànge àdduna ak àllaaxira. Muy lu bari loo xamante ni nit ñaa ngi koy def.
Ci sàggan la bokk. Ci sàggan la bokk, Daba.
Ndax am na ñoo xamante ni jànguñu, mënuñoo côté seen téléphone. Xamuñu ni ñuy côté téléphone. Mën ngaa bokk groupe, sticker yi léegi lu ne lañ ciy def. Sticker bu baax a ngi ci téléphone yi, bu bon a ngi ci téléphone yi. Sa doom ñëw jël sa téléphone yéegal ko. Yàlla boo bokk groupe bu diine boo xamante ni ay kilifa fa ne, nga jël ci téléphone bi ay sticker envoyé ko ci groupe boobu, sa doom def ko te doo ko yëg. Muy sax càggante goo xamante ni nii jigéen ñi moom lañ nekke.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Muy bàjjan loo xam ne damaa naqari. Léeg-léeg nga def jigéen ju jël gaz teg ca togg, dem tëdd di nelaw, bàyyi fa togg ba togg xëm.
Ce qui est bizarre, Daba, mooy instant yi ñoom dañuy togg foofu tamit dafa am solo lool.
Dëgg la.
Nee naa la tey Daba, thème bi muy développé chaque jour sax, li muy développé dafa am solo, mais rawatina tey, parce que dangay gis koo xamante ni comme li nga wax, dafay dem di togg, sëgg ci WhatsApp am, di kaa ay kaa, di nettali na ma Yàlla jéggal bu na topp kaa ba togg xam wala waa kër ga duñu am lu ñu añee.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu ci sàggan la bokk.
Sàggante mënta weesu loolu. Bàjjen, yàlla nañ Yàlla musal ci jeeg bu sàggan.
Jeeg bu sàggan baaxul.
Gis nga dëli ak nit ku yées gënta weesu jeeg bu sàggan.
Nañ ci Yàlla musal.
Sàggana sàggana sàggan ba yow yëre yi ngay sol sa xooloo fu taas, xooloo fu taq. Yow sol nga rek dem sa yoon.
Ci sàggan la bokk.
Waa loolu ci sàggan la bokk. Léeg-léeg nga génn romb nit mu ne kii ak a sàggan.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni nii yoonam new ci, day toog aj ay tànkam wala mu toog aj sërëm. Jàkkaarloog nit ki, kooku di gis sa awra, di gis lépp, jàkkaarloog yow rek. Bu dee góor gu wayu du leen di tëjal say tànk.
Bien sûr, da koy xool.
Sàggante mënta weesu loolu, bàjjen. Ba ci comportement. Sàggante mënta weesu loolu. Yàlla nañ Yàlla musal ci jeeg bu sàggan.
Amin.
Mën ngaa dëkk ak say njëkke, dëkk ak say goro. Togg ba mu neex nga yàq ko. Xam nga noo ko yàqe?
Dëgg la. Noo ko yàqee, Daba?
Bàjjen, xanaa nag daal di jël togg ga, mën ngaa teg ba mu bien, bañ a fomp say rebooru bool. Wala nga teg tegin ba tegin bu ñaaw. Ub ko ba mu jekk ñëw teg ku ubbi añ bi doo bëgg a lekk.
Dëgg la.
Ndax nañ la ko taaje. Loolu ak càggante la, bàjjen. Léeg-léeg nga togg mu naqari lool, waaye présentation ba mooy tax nit ka lekk.
Présenté.
Même bu buggul.
Ok, dëgg la. Danga koy tegee.
Moo tax nit ñi di ci bàyyi xel.
Am na ñoo xam ne dañuy togg, Daba, daal di teg moo sa bu tilim moo sa 3 fan.
Waaw.
Am na gan yoo xam ne suñu la seesee ku ci mel ne Daba moom du lekk.
Déggoo ma la présentation ba. Laa yàlla nañ ci Yàlla musal, bàjjen. Damaa bëgg torson, bëgg vaisselle.
Xam naa ko ci yow.
Ñi jàkkaarloog man di ma seetaan xam nañ li may wax.
Dëgg la, xam naa ko ci yow. Chaque jour mooy say waxtaan.
Man vaisselle bàjjen, man vaisselle ma gënal lu moo ma gënal or.
Mooy say waxtaan chaque jour.
Damaa bëgg vaisselle, bëgg napp bu baax, bëgg torson bu set.
Dangaa bëgg lu set. Bëgg lu set, grande sœur.
Parce que loolu mooy jigéen. Gan bu ñëwee sa waañ la njëkk a bàyyi xel ak sa duus.
Ak am solo.
Bu saltee, càggante mënta weesu loolu cib jekk.
Macha Allah. Nga ne gan su ñëwee sa kër
Sa waañ lay njëkk a sànni bëtam. Bu waañ ba tooyee, boo ko yekkalee lekk day suur.
ak sa Du lekk.
Douche bu ñëwee dina la ne may ma ma tuur ndox, bu duggee sa douche xeeb la, bàjjen.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Mu bëgg jigéen ñi bàyyi ci xel.
Nañuy raxas duus di toog raxas waañ yi.
Ba mu set.
Set bay bëgg a dee, am na ñu set de.
Léeg-léeg nga jël sa doom bàyyi ko mu ne ñàkk-ñàkkaaral, bu papaam wàccee bu ko gàttandoo du ko bëgg a fopp, bàjjen, ndax na muy mel.
Nañuy sang xale yi, Daba.
Càggante mënta weesu loolu. Teg paan, teg si wa sànni ci potu ndaa, jël sa doom dugal ci bomb, gisatuñu ko.
Billaahi. Amatul, amatul. Ba gisatuma ko de man.
Déedéet.
Gisatuma ko, c'est très rare ma gis ko.
Defatuñ ko. Dañ naan la demal sang sa bopp, kon ni ma ko waxee woon.
Keroog waaw, wax nga dëgg.
Waaw. Bàjjen, sàggante ci boppam moo fi war a jeex, moo fi war a jug. Chaque jour ma wax ko. Te ñu bàyyi jànq yi ñuy bàyyee kër yi de trop. Yal nañ Yàlla musal.
Daba sax damay faral di dégg sama benn mag di wax naan man duma am jànk rek di ko bàyyi liggéey ba.
Dëgg la.
Dama ko naan awal fii, di ko wan fee, di ko wan fële. Soo demee këram tey danga naan kër gu bees la, muy Xadi Jaxate, sama mag jooju.
Dafa bëgg boppam. Loolu ci bëgg boppam la bokk.
Kooku macha Allah. Dama naan ko Xadi, mu ne ma déedéet, damay jug di ànd ak jànk bi su même su ma feebaree, parce que sama kër la.
Bàjjen, uude ni mu la gisee noonu la lay ëwale.
Akay dëgg.
Bu jànq ñëwee fekk la nga taayal, ndax taayal moo jur salte. Doo ko wax dara.
Loolu dëgg la.
Doo ko ni loqatil fii, doo ni ko defal fii.
Tëdd di nelaw.
Tëdd di nelaw, jànq ba noonu la lay liggéeyale, liggéeyu kuy nelaw.
Dégg naa dëgg.
Waaw. Parce que xam nga lan moo tax? Danaan kii dafa tayal, bëgg lu yomb, dina xam ne maa ko gën a bëgg lu yomb. Fi bët di xool rek lay defar.
Dëgg la.
Li nga xamante ne lu ñu war a loqati la, fa la la ko fanaan ñukkul wàcc dem yoonam.
Dégg naa dëgg.
Barki démb am na ku ma dégg mu ne jéeg ji des na tuuti rëboo yuy ñëw di tegal seeni jëkkër lekk la ñuy wut, la ñuy créer. Pour lan? Jànq lu mu liggéey liggéey ba sa jëkkër wàcc, bu la fekkee ngay newal nelaw nel bërët jóg farlu.
Ñëw nuyu ko, may ko ndox mu naan, toog ci wetam.
Dëgg la.
Waxtaan ak moom, xelam delsi, nga ne ko ndax dangaa bëgg a lekk, mu ne la waa, nga ñëw taajal ko ko, lala ko napp bu rafet bi silwiise.
Dëgg la.
Tegal ko kuddu gu baax. Macha Allah, goo xam ne dina ci mën a feetu, goo fomp ba mu set. Boo amul boolu 24 heures sax, na bool ba set, kubéer ga set. Même bu dee aluminium la, nga tegal ko sa jëkkër.
Dëgg la. Bareetul de.
Bàjjen, amatul.
Yombul tamit.
Yombul.
Ndax ñoom téléphone yeeg kaa yi ak nettali yi ñoo leen gën a lu ñu mën a am ci seen àdduna.
Mooy texit gi. Léeg-léeg nga gis jeeg bu jëkkëram wàcc, mu nekk ci téléphone di kaa, di kaa, di kaa, ba jëkkër ja ñëw, ba summeeku, ba sangu, ba dugg ci waañi, ba jox boppam lekk, jabaram nekk ci téléphone bi di kaa.
Talu ko sax. Te li ci gën a garaaw mooy dañ naan seen jabar yi ana añ bi, seen jabar yi ne dimbali ma de man.
Waaw.
Am na jéeg yoo xam ne dañuy toroxal seen jëkkër yi ba seen jëkkër duñu leen ñemee wax defar leen moom añ bi, dañuy obligé di génn di lekk ci restaurant yi daba.
Ku toroxal sa ku toroxal sa Ku toroxal sa jëkkër, ñu toroxal sa doom kese.
Ak ay dëgg. Ak ay dëgg.
Ku toroxal sa jëkkër, ñu toroxal sa doom.
Ñu fonkaat borom kër yi daba.
Bàjjen, jeeg ji dofuñu de. Fi mu ne ñi daan sëy sëy yu bon sax bàyyi nañ ko.
Ak ay dëgg.
Dëgmal ci lu baax. Ndax jamono ji lu set dafa xew, lu baax dafa xew, defar ba mu baax dafa xew.
Doom yee ngi joxe résultat yi moo tax.
Gis nga, boo ko deful, say moroom mu jeegay ñëw ci kër gi di ko def ba mu neex te doo ko faj.
Dëgg la. Dëgg la.
Suñ waxee mu ne dafa jeng. Suñ waxee mu ne sama jëkkër ba mu takkee ñaareel ba tey faaleetuma, ndaxte dafa gis sa ñaareel ba lu mu gisul woon ci yow.
Dëgg la.
Góor kat moo xale yam.
Dañ koy aayoon ne li ma naan góor bébé la.
Waaw. Xale boo ko jënd dama ne la xale boo ko joxee fowukaay bu bees mu ciy fo. Ñu jëndalaat ko yeneen fowukaay yu gën a bees yooyu, day bàyyi yooyu dem téye ca yi ca des.
Waaw.
Ndax nit li mu gis mu bees ci ay bëtam, rafet ci ay bëtam, nooy ci ay bëtam, mu di ko toppatoo. Bàjjen kat mooy gis fii 2000 di jël 100.
Amul fenn.
Amul.
Ca 2000 laa jëm.
Waaw.
Ak fi réew mi toll.
Bu ko defee ñu jiiñ la jeng, fekk jengoo.
Dëgg la.
Yow yaa njëkk ci kër gi ba pare sa genn nekk ci biti, pour lan? Nañ defaraat toogaay yi. Boo jëlee sa téléphone di ci kaa ba sa jëkkër wàcc, fayal sa connexion, ne ca la sa jëkkër bëgg.
Dëgg la.
Ba keroog muy xëy di liggéeyi.
Dégg naa dëgg.
Te ñuy bàyyi xale yi xel. Di sangu suñuy doom ak suñu bopp. Bañ koo bàyyeeg sa jànq. Bu sa doom jàngi jee, heure wàccam jot na. Bu fekkee école ba sorewul, su tegee 5 minutes gisoo sa doom, génnal nga dem xooli ji ko ba xam ci lan la ne. Ndax jamono bi dafa tëradi.
Dëgg. Torop.
Rawatina nag jamono ji ñu toll yi nga xamante ni dañoo jub si élection. Dee leen bàyyi xel xale yi.
Surtout loolu. Suñ jàng ñuy yóbbu seen doom ñuy jàngi insister foofu.
Te di waaw bàjjen. Sa doom école ba soriwul, mais xëyal yeewu, yóbbu ko ci école ba mu jàngi.
Dëgg la.
Su fekkente ni école ba dafa sori, bis bee koy jël si, jàppal sa loxo ci sa doom ba dugg ci bis bi ba mu toog, nga dugg ci biir bis bi ba mu toog, ba mu leer la ne la toog na, aisé wu na, nga wàcc dem. Heure bi bis bi di ñëw, génnal daw taxaw ci arrêt bi xaar ko bis bi wàcc, nga jàpp ci loxoom indi. Waaye sàggan, bu sa doom jàngi jee sa yoon nekku ci, bu wàccee buy ñëw sa yoon newu ci, heure bi muy ñëw su paasee lijjanti woo ko, yaa ngi ci téléphone bi, yaa ngi ci WhatsApp bi, yaa ngi kaa, wala nga tëdd di nelaw. Xëy jël sa doom mu jàngi, nga wàcc ko mu jàngi, wala nga gunge ko ba ci buntu kër gi ni ko demal mu dem. Sa doom bu wàccee fam la fekkoon ngay nelaw fa la la fekkaat nga tëdd. Su la waxee yaay booy ana añ bi, nga ne ko demal laaj jànq bi. Pour lan? Pour lan?
Daba.
Nee nañ wërsëg teel a yeewu moo koy joxe. Teel a la yeewu yow mi jeeg bi. Ndax man damaa faral jigéen ñi te bëgguma ku leen tudd.
Dëgg la, chaque jour nga faral jigéen ñi de.
Sangul ba set.
Waaye am na jigéen ñi déconné de.
Xëy julli wérd ba mu naaj. Bu dee sa jànk ñëw na, nga wan ko defaral fii, puusal fii, toppaleel fii, segg sa café ba mu baax. Yaa xam sa meew loo bëgg a ndékkee. Ndékki ba sa biir fees, gàddu sa peñe bi wala sa leget dem marché. Bàjjen, léegi xale yu jigéen ñi bàyyi nañ leget yi.
Sëyatuñu daba.
Leget kenn dematu ci marché.
Daba, xale jigéen ñi sëyatuñu.
Fuñ ko teg?
Moo waral ñuy sëgg ci seen téléphone yi.
Waaw.
Dugg ci biir mbàjj yi ba midi, toppatoo suñ doo seen doom yi. Ñoom pour ñoom mariage heure ménage bala ak kawlal ba xaj ti ñëw bongo yi ñëw, ñu daal lay tagg, nga daal di cukusi cukusi toog ci sa kawlal benn bàjjen 3 jours 4 jours nga naan dafa metti, daal di daw.
Waaw. Heure ménage da lañuy xemmem.
Daba, xam nga ne sëy yombul, xam nga ci li ngay wax chaque jour.
Sëy yombul. Waaw.
Sëy yombul.
Déedéet.
Moo waral seen tayel gi.
Moo waral tayal geeg tëxit gi.
Moo waral lépp ci ñoom.
Waaw. Mais nag ca yar bala ak ca ndey ya.
Mais ñooy sëy ngay sëy ba tey. Dëgg la.
Boo yoree sa doom war nga koo jàngal ni muy toogee.
Bañ a sàggan.
Léegi-léeg nga aye ni sa doom demal lalal ma, mu dem lalal la. Ndax nee nañ jigéen ak doomam moroom amu fa. Te nday war na di jàngal doom.
Dëgg la, dama koy dégg. Dama koy dégg.
Léeg-léeg nga ñëw ne ko lalal ma sama lal bi. Mu ñëw lalal la lal bi. Nga ne ko génneel ma lii, génneel ma lii, génneel ma lii, mu gis ni nga koy defee.
Ne ah, man de bu ma amee borom kër, sama yaay jii nii muy toppatooyee sama papa, noonu laay def.
Dëgg la, am na ñu roy ci seen yaay.
Léeg-léeg ngay fóot sa njiit laayu jëkkër. Bàyyi ba sa doom toog, nga def ko ci paan, jàkkaarloog moom. Mën na koo bañ a gis sax, waaye ngay camoufler di ko won ba mu xam ne njiit laayu góor jigéen da koy fóot. Waaye bàyyi sa jëkkër muy fóotal boppam caleçon.
Wala nga xaar jànk bi ñëw, nga boole yëpp ci biir.
Wala nga baal jànk bi ñëw, nga ni ko fóotal.
Dëxëñ yóbbu.
Wala sa borom kër fu mu summi caleçon, bu wàccee fa la koy fekkaat.
Ndeysaan.
Toppatoo woo sa jëkkër. Lu dul di topp WhatsApp bi. Dugg lu sa yoon nekkul, di dox ak a wax. Sangu woo, fóotoo, boroosu woo, soccoo say bëñ. Pour lan?
Ndeysaan, nañ defaraat toogaay yi.
Am na ñoo xamante ni seeni jëkkër da leen a bërgal, bàjjen.
Nañ defaraat toogaay yi.
Bu seen jëkkër wàccee, duñu bëgg a dem seen kër de. Dañuy taxawaalu ba guddi jot, dund seen àdduna ba mu neex, dund ci biti lu leen saf, doogay ñëw.
Est-ce que xam nga ne góor ñu defuñu?
Waaw.
Ndax li tax defuñu mooy suñ la takkee nga ñëw ci kër gi salte lool, comme li Daba développé léegi léegi, sangu woo, xam nga yow daal jeegu ganaar nga ci biti, da ngay set, ku la fekk sa kër yaa ngi tilim forox na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, ngeen baal ma. Après góor ñi dañuy dem takk ñaareel, teg ko sa kaw, ñaareel bu set wicc.
Rafet ngeen ma ñaaw bëre, bàjjen.
Ak ñoo am fulla góor ñi.
Rafet ngeen ma ñaaw bëre. Set setu ginaar.
Ñeneen ci Yàlla musal.
Boo génnee ci mbedd mi, ñu naan ay yow kii ko service. Boo duggee këram xeeb ko.
Ndeysaan.
Du cuuraay. Du bale.
Néeg ba.
Du darab bu set. Set aka yomb, bu oma 5 dërëm lay jar. Eau de javel 5. Loolu du fukk.
Des fois nga gis néeg boo xam ne day am kuddu, am bool.
Bàjjen, waaw.
Am soom bi, am xam sax yu fanaan nag.
Mbóot ya nekk fa. Ak ginax yi. Mbóot.
Damaa ngi yàq sama émission bi.
Soo ko tegalee lekk, lekk ba pare teg fa bool yi nga xam ne raxasuñ ko, mu fanaan ca néeg ba.
Mi ngi yàq sama émission bi.
Mais mbóot mi day ñëw jël wàllam ci lekk gi, ndax Yàlla ni mu la dogalee sàkkal la biir, da koo dogalee mbóot mi sàkkal ko biir.
Déggal.
Boo ko mayee lu mu lekk rek day ñëw jël.
Dëgg la.
Bu ñëwee jël, dootu fa bàyyi, day woowe xaritam ni leen ñëw leen, gis naa fu baax foo xam ne sax fajar ay boolang fay fanaan.
Moo di
Waaw. Ñu ñëw di lekk. Moo tax Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Am na ñoo xam ne dañuy tàmmal seen doom lekk guddi. Li ma gën a bañ, bàjjen. Xale balaa mu déedéet.
Bëggoo ko.
Xale balaa muy tëdd, jox ko mu lekk ba suur. Nga nettoyé ko ba mu set. Brosse ko, solo ko pyjama ni ko demal nga tëddi.
Ok.
Xamal ko ni ko carrément jóg guddi di lekk baaxul. Ndax sa doom mën naa jóg guddi lekk. Lekk ja des ca gémmiñam, nga bàyyi ko mu fanaan ak moom. Bu dee ndey ju tayal, boo xëyee mën nga ko ni sëlmul, demal jàngi.
Ndeysaan.
Mu ndi ko xetu gémmiñ.
Lu saltee ngoog.
Bàjjen.
Ndeysaan.
Pour lan?
Dañoo war di brosse avant ñuy tëdd.
Di satal xale yi. Bàjjen, satal amatul.
Gisatuma ko.
Suñuy yaay dañ daan jël potu sambur teg ko seen diggante ñaari tànk. Jël xale bi teg ko ci. Muucu la. Waaw. Nga saw ci pot bi tuur ndox. Soo paree ñu raxas la ba nga set. Daal lay sànni ci kaw lal bi nga tëdd. Ñu daal di jël pot ba yóbbu ci biti, raxas ba mu set, daal di dëpp. Amatul. Kuus yi yàq na xale yi. Fanaanal taatu xale nga fanaanal ci kuus ba bët set wecc. Ni doo ko dindi. Ndax tayal a bàcc. Moo kuus bi, moo kuus bi, moo kuus bi, moo kuus bi ba midi. Xale bi buy dox kuus bi diisal ko gan. Bàjjen, léegi xale yépp am forme ndax kuus.
Xam nga ne sama émission tay bi yaa ngi koy yàq.
Benn forme ñaawatul. Xale yépp am forme ndax kuus.
Ah, kuusu damay forme.
Waaw.
Kuusu damay forme.
Waaw. Jigéen ñi sax léegi ñu góor ñi sax ëpp taat léegi jigéen ñi.
Kon gars yi dañu kuusu ji. Dafa jar gànnal nee na kuus day may forme.
Waaw.
Mais ñi nga xam ne dañoo bëgg forme.
Waaw.
Bëgg forme yu rafet di sonn fu ne ñu dem fa. Mais nañ kuusu ji, xanaa amul kuusu mag.
Dama ne la.
Ñu jéem a kuusu ji.
Am na ñoo xam ne dañuy kuusu doog a sol jiin. Am na. Bàjjen, am na ñoo xam ne dañuy kuusu.
Bisu, yaa ngi dégg.
Daa am ñoo xam ne dañuy kuus parce que kuus yi am na yu mag.
Am na kuus yu mag.
Waaw. Ngay kuus sa doom, di kuus sa doom ba formam dem ba jël kuus ba. Forme bi day dem ba jël kuus bi, bàjjen, nañ waxante dëgg. Bu dee góor tooñ nga ko, yàq nga formam.
Dëgg la, parce que
Parce que góor warta am ay as, góor warta am taat yu kawe. Du rafet di. Loolu jigéen la war waaye warul góor.
Mooy wax de, moom la moom.
Dëgg la. Nga jël ko def ko góor, yàq àddinaam, yàq formam carrément bu tolloo ci wut gel. Su ñëwee ni la dama laanu, bu la wanee ginnaaw nga nan ko yàq sa forme bu jekk ngay mel ni jigéen.
Ndeysaan.
Te daa am jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg gentleman, nañ waxante Dëgg la.
Kon nañ bàyyi góor yi ñuy couche fait. Di leen di jël laytaay ah.
Mën naa bañ a Bàjjen, couche sax mënta ñàkk. Mais boo ko defalee sa doom bëccëg, bu guddee dindi ko.
Mais Dindi ko, d'accord, mais di ko fanaanal.
Dindi ko, satal ko.
Ndeysaan.
Nee nañ jigéen kat ay nelawam warta xóot.
Am na jigéen ñu mën a nelaw.
Waaw.
Ba dàq seen doom.
Dëgg la.
Ndax mën a nelaw ak topp kaa. Seen doom sax duñ ko téye.
Sama yaay de nee na ma.
Jigéen warta njëkk a nelaw jëkkëram.
Jëkkëram moo war a njëkk a nelaw. Jigéen warta.
Sama yaay Fama Tar Ndiaye ma ko wax, mi ngi may dégg. Maa ngi lay ñaanal.
Ndeysaan.
Yaay ju baax, ju mën a sëy, ju fonk sëy.
Macha Allah.
Sama yaay Fama Tar Ndiaye nga xamante ni yow jeeg bu bëgg a sëy bu la jegee sëy.
Ndeysaan.
Gumba mi ci mbàngu ndeer mi ci Tuubaa.
Ndeysaan.
Moo ma wax ni ma daba, ma ne ko ah, mu ne ma jigéen warta njëkk a nelaw jëkkëram. Ma ne ko yaay, lan moo tax loolu? Mu ne ma waaw, war nga di neexal sa jëkkër, di ko nabb nabbee, di ko woqal boppam, di ko karaseel digg ginnaawam ba mu nelaw, ba mu leer la ni nelaw na, nga doog a nelaw. Mën ngaa njëkk a nelaw sa jëkkër, sa jëkkër soxla la. Boo wuyoo wala nga bànni, bu la bëggee yee nga koy fel ay tànk ak di ko fel ay loxo pour lan? Nan leen defaraat jikko yi, xoolaat sëy. Jeeg warta njëkk a nelaw jëkkëram, war ngaa bàyyi ba sa jëkkër, même boo gëmmentoo nga naxanteeg sa bopp ba sa jëkkër nelaw, ndax diggante boobu mën na la cee soxla. Bàjjan, sëy neex na de, waaye yombul.
Ndeysaan.
Ndaxte nag dangaa war a tarbiyu sa jëkkër. Bu sa doom màggee ñu tarbiyu ko.
Ndeysaan.
Tubarkal la, ndax nag ak njeeg yàggul. Waaye nag tey tamu sàggante la ñuy wax. Bàjjan, léeg-léeg nga xëy, ndax jeeg jànq dong, jànq si ñëwoo ko ci sëy de. Léeg-léeg jànq ba day feebar, léeg-léeg jànq bi du am jot, du xëy si, wala mu am xew, bàyyi la ci biir kër gi nag nga jommi. War ngaa tàmmal sa bopp defar sa kër, bu jànq ñëwee du la déranger, bu ñëwul du la déranger, doo ko yëgal sa yaram.
Loolu ci éducation de base ba la.
Boo xëyee defar sa kër ba mu set wecc, bu sa jëkkër wàccee xam ni kii kat jànqam ñëwul tey, waaye mat na jeeg, mat na li mu doon.
Dëgg la.
Waaye bu jànq ñëwul nga xëy dar sa bopp ne ay man fu ma jëm tey, sama jànq bi ñëwul, ay man maa jaaxle.
Jànk yeey mbaam yi.
Bàyyi sa kër mu ne ñàkk ñàggaaral.
Mbaam lañ leen
Bàyyi sa kawlal mu ne ñàkk ñàggaaral, néeg sa intime bañ nañ ko ba dañ ne chambre à coucher. Mais bu ko jox jànq bi, defaral ko sa bopp. Fi nga tëdd ak sa jëkkër lu ne mën na faa ne. Kon boo ko defaroo jànq boo xamante ni xale bu ndaw la, amagul jëkkër, yaa ngi koy lor. Yaa ngi koy def loo xamante ni nii jekkul, jaaduwul. Boo tëddee sab lal, yow miy jekk di magum jëm, boo yewwoo ba teg say tànk ci suuf, jëlal sa lal yëlëb ba mu set, lal sa lal ba mu baax, jël sa goowe sànni ci sa ànd. Mën nga ni sax boo tayalee neel jànk bi demal bale fobeere, lal naa sama lal ba pare. Rangele ya nga fanaanoog sa jëkkër, dugal ko ci armoire.
Ndeysaan.
Waaye bàyyi sa kaw lal na mu mel, nga ni jànk bi demal defaral ma ko, jànk ba dem naan la caleçon bi fu ma koy dugal, Chemise de nuit bi fan mooy place am.
Ndeysaan.
Sàggante mënta weesu loolu, bàjjen.
Sàggan la, dama naan sëy foofu sens la.
Dëgg la.
Ndax des fois mun nga doxaan benn bàjjen mu jekk loolu, nga naan ay waay xoola diw ñu rafetee.
Dëgg la.
Xoola diw li muy sañse, mu ñëw sa kër taayee loolu, su ma yëgoon day fekk mu passé. Moo tax sens lay doon nga takk ki nga xamante ne nii li nga yaakaaroon ci moom moo ngi ci moom.
Léeg-léeg da nga gis jeeg ju sàggan, bàjjen, sa jëkkër wàcc ñëw dugg ci kër gi rek daane la xanaa tey jànq bi ñëwul.
Ndeysaan.
Xam nga lan moo ko waral?
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam nga lan moo ko waral? Day xam ni bu jànq bi ñëwul kër gi du saltee nii. Loolu rek.
Sa jëkkër da laa xas.
Yabeel dugg na.
Loolu sa jëkkër xas na la.
Xas na la. Bu ñëwee ci kër gi teg tànkam rek egg si wàcc, ñëw ni la xanaa diw ñëwul tey, ndax tilim gi muy fekk ci kër gi, salte gi muy fekk ci kër gi. Lal dañ koy yëla balaa tëdd di jot.
Sëy du lal kase ba.
Waaw.
Li ngeen di wax yéen ak Tante Rama. Sëy du lal ba kase.
Déedéet.
Kër ga ci la.
Dëgg la.
Nga set.
Dëgg la.
Togg ba mu neex. Bett sa jëkkër ak ay surprise. Mais sa jëkkër su la waxee toggal, nga ne ko non non, damaa sonn. Ah man de damay miir. Yow téléphone bi rek, maquillage, toog daf koy bàjjani di TikTok di snap. Mais non non, après sa jëkkër su yàggee dafay découragé.
Day de waaw.
Fi ma ko teg mooy benn bu ci peccor ko mun na sëy ci kër gi.
Dëgg la.
Wala sa jëkkër daal di takk ñaareel.
Dëgg la.
Après yow aaw bi da nga naan ay waay tegatuma fenn, fekk na la ñaareel ba doon def wala sa wujju peccor li mu doon def yow defoo ko, sa jëkkër dafay commencé doxaane ji. Ñu def ñu xoolaat sëy yi daal daba.
Góor ñu bari Bàjjan, góor ñu baree ngi ñee seeni jabari rakk.
C'est très important. Ndeysaan.
Wala seeni jabari mag. Góor ñu baree ngi koy ñee.
Ndeysaan.
Man de sama jabaru rakk ji ñee naa ko, su ma sañoon sama jabar ji mel ni moom. Aka bari.
Ndeysaan.
Bari na mi ngi ci biir kër yi. Ndax soo sañoon sa jabar kenn du ko gën. Soo sañoon sa jabar day mel ni la neex. Mais nga am sa jabar toppatoowu la, faalewu la, sa rakk bëggoo takk jabar. Nga gis la muy defar jabaram. Xam ni yéen ñaan ñi yéen a bokk benn biir par man moo tax kii jabaram war a mën a gën sama jabar. Bay defal lii jëkkëram.
Dëgg la.
Te jëkkëram ma mag ko fopp taman aw ma ko.
Dëgg la, wax nga lu am solo.
Day am ci biir kër yi.
Des fois da ngay ñee sa jabaru rakk.
Waaw.
Wala nga ñee sa jabaru xarit.
Dëgg la.
Di ko xool ba dañ naan diw dafa nab jabaru xaritam, du nobel de.
Aka am.
Danaan ay waay su doon man la.
Dëgg la.
Fekk na la ko war yëpp ma ngi koy def.
Nopp sa jabaru xarit, bàjjan, aka bari.
Parce que jonge gee ko waral.
Léeg-léeg nga seeti Léeg-léeg nga seeti sab xarit.
ak ni muy comporté.
Fekk jabaram defal ko loo xamante ni nii yow dangay nopp jabar ji ci saa si. Wala nga ni ay fu ma jëlee ku mel nii.
Ndeysaan.
Bari na.
Fekk na la nga war yëpp yaa ngi koy def sa kër.
Waaw.
Mais amoo la la gënal sa kër.
Amoo la la gënal. Léeg-léeg nga wàcc war a ñibbi sa kër ni naa jaar sama xarit diw, jabaram day def ba mu baax, su ma demee lekk fa ba suur doog a ñibbi sama kër.
Ndeysaan.
Nga wàcc war a ñibbi sa kër, jubari sa kër xarit. Boo ñëwee toog ak moom di waxtaan ak moom, waaye booy dama laa gëj a gis jaar fi. Gëjoo koo gis jaar fa de.
Dëgg la.
Reer ba jabar ja di togg la sa xel nekk, ndax soo demee sa kër doo ko fa fekk.
Doo ko fekk.
Moo tax nga jaar fa.
Am na jeeg ju baax li nga wax léegi léegi. Am na xale góor yoo xamante ne nii ñoom heure boo demee seen kër da nga fay fekk 100 xale góor ak juróom-ñaar.
Dëgg la.
Jabar ja day sawar lool.
Waaw.
Mën a togg di togg di yàq. Léegi ci biir xale góor da ngay dégg ñu jëwal ci seen biir naan laay kii ak a mën a togg. Te sa jabar su fekkee mënul togg da ngay rus, da ngay xam ba ca daal di noppi daba.
Ak a mën a togg. Bàjjan, wala jigéen ju siis dañ ciy ñëw.
Mais yow li nga wax dafa am solo.
Jigéen ju siis dañ ciy ñëw.
Li nga wax dafa am solo. Mooy lépp ca base ba la.
Ca base Ca nday Wallaahi.
ca nday ja la. ca kër ga la. Su fekkee da nga yor sa doom daba, am nga doom bu jigéen.
Waaw.
Yaa ngi koy jàngal. Parce que ñaan nga Yàlla ëllëg ñu daal koy indil ay millions ci barke Seydina Muhammad. Daal koy takk si. Waaye millions yi lu mu bari bari bari, xaalis bi lu mu bari bari bari, daba mi togg rek lay def ak liggéey.
Dëgg la.
Seetaanul doomam. Doom ji su sëyee kenn du saaga yaay ji. Kenn du ne moo yaay ji de defu ko woon lii wala defu ko woon laa. Mais am na doom yoo xamante ni seen yaay daba dañ leen di nabu nabee, di leen bann bannal ba ñu sëyi après. Jëkkër yi dañ fay nekk wala rakku jëkkër yi wala goro yi dañ naan diw dafa taaya.
Dafa
diw xamul dara. Diw du liggéey. Mais après loolu la ñuy wax. Jigéen da ngay sawar. Jigéen doo taayeel. Tamit dafa am solo.
Dafa am solo.
Thème bi am na solo.
Thème bi dafa am solo bàjjan, ndaxte léeg-léeg nga dem ci kër jeeg, boo ñëwee ngay xaritu jëkkëram, seet si ko. Mu gis ni ñëw nga rek, sama xaritu jëkkër la rek, su ma naroon a yàq reer ba sax dama koy fay gaz ba ni du fi reeree de.
Siis la.
Ndax siis.
Loolu tam la.
Wala léeg-léeg ngay jeeg Waaw.
Loolu dama koy indi. Loolu dama koy indi prochaine
léeg-léeg ngay jeeg, ñaari jànq, ñaari gan ñëw sa kër nga affolé bàjjen.
Ñaari gan ñëw sa kër.
Waaw, nga affolé, fekk toggoolu doy ba pare nga siis. Ñooñu doo leen feccil kanam, dangay mer. Akamaa bañ jeeg bu ne ci kër ayee ba pare mer. Boo ayee ba pare mer, non, sa lekk gi ñi koy lekk sax du ñu am envie lekk ko lu mu neex neex neex. Nee nañ kanam mooy premier plat, koo ko tegal rek jox nga ko teraanga.
Macha Allah daba, bi ma demee keroog kër sama benn kër frère the best, kooku nee naa ko àddunaa ko bëgg, macha Allah, jabaram dafa baax lool. Fi ñuy xamee jeeg bu baax, dafa togg ba mu bari, ñu lekk ba suur gël ba desal. Xale góor yi ñi ngi lekk ci biir ndab li, mais ñi ngi naan sa waay ak a mën a togg. Dama ko ne bes, mu ne ma ama ne ko sa jabar ji mën na togg kar macha Allah. Te mu naan lekk leen ne sa jàmm ak salaam. Kooku su siisoon day wàññi di ko best jox, wala mu daal ne moo ñi dañoo soof, xaaral man tubbi tuuti ñu daal di lekk. Mais dañoo lekk ba suur, naan ba mànde, xaal ja bari, ji ba bari, teraanga ji bari, xale góor di xultu. Ma ne ko waa best, mu ne ma Sidi Diop day ñëw ba fii di lekk sama kër, naa ma sa jabar mën a togg lépp son sama mag da koy seere. Kooku tey su siisoon madame Bes duñu ma sax xaar añ wala ñu lekk ba suur. Kay añ la ma wax, ñi pare gu ñu tournage, ñëwal nga lekk ba suur. Su doon kañal la du ko def daba. Dafa am ñoo xamante ni dañoo yaatu, dañoo baax, dañoo mën a joxe lekk. Jigéen du siis, jigéen du tayel, loolu baaxul, kenn du ko def.
Jigéen du siis bàjjen, jigéen ju tayel, waaye jigéen nit du sàggan. Ndaxte boo sàgganee wala nga siis dangay sonn. Bàjjen, dañuy ñëw ci siis. Siis beneen affaire la. Dinañ ci ñëw ci jéeg bu siis. Waaye nag tubaarkàlla, sàggante gi damaa bëgg mu jug ci jéeg ji, jug ci jigéen ñi. Ndax man dama leen a faral. Bëgguma jéeg bu sàggan. Bëgguma jéeg boo xam ne dañ naan diw mi ak a sàggan. Bàjjen, ba léeg-léeg mën ngaa boot sa doom di ko ñàkk ji hôpital.
Dëgg la.
Muy vacciné wu ji. Nga sol loo xamante ni boo demee hôpital da ngay xeeb sa bopp.
Dëgg la.
Da nga naan man waa lii ma sol.
Dëgg la.
Càggante la bokku.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga dem seeti, léeg-léeg nga dem hôpital fekk fa say nawle ñu sangu ba set, sol lu correct, gàddu seeni doom. Yow doo bëgg, yow mi indi sa doom, doo bëgg lu dul jur doom jooju.
Dëgg la.
Dangay dem ba xeeb sa bopp.
Dëgg la.
Li ma leen wax yéen a ngi may dégg bu baax. Te loolu sàggante mënu koo weesu. Kon nag ma bëgg nit ñi ñuy delloo siwaat seen xel. Ma bëgg nit ñi ñu setaat jeeg ji sax laay wax, jeeg Man yéen rek laay waxal ndax yéen laa faral.
Dëgg la, dëgg la.
Te su ma sañoon ñooy jël pay. Su ma sañoon ministre yi ak président de la république yi, su ma sañoon Ñun ñoo koy jur, bàjjan.
Dëgg la, dëgg la, Daba. Mu nekk loo xamante ne nii dafa am solo lool. Nee naa la set dafa baax, sàggante baaxul. Ñu daal di wàññi. Man dama naan WhatsApp du pour nekk di nettali, di envoyé ay audio, envoyé di audio, topp kaay, topp kaay, sama kër gi, sama lii, sama wujju bi, sama rival. Non, non, non. Mais sa jëkkër su ñëwee, bàyyi lépp, dañ la takk pour nga sëy si. Mais yow sëy si nga ci kër gi di topp, damay dem salon ba, damay maquillé wu, taloo toggal sa jëkkër, taloo fóotal sa jëkkër, taloo toppatoo sa jëkkër. Dëgg la, amour mooy première, mais sëy du lal ba kase. Ñu daal di toppatoo goro yi, toppatoo njëkkee yi, seetal sa kër, ku la ci fekk daal ne ay waay, kër gi set na de, macha Allah. Ah, man de kër Daba gii damay rusa sax dëgg sama tànk ci kër gi bala maa takkal fenn, ndax karawe dafa man laxkaar, macha Allah. Daba dafa set, Daba day togg ba mu neex, ah, Daba de day toppatoo jëkkëram, dañ la koy jëwee. Waaye jeeg boo xamante ne dañ naan diw ak a tayal, non, non, non. Émission bi Jaljali, ñun lépp lu ñu waxtaanee rek dafa nekk société. Waaye lépp lu ñu waxtaanee dañ naan ah, diw kat su doon def lii naa ci naa ko bàyyi. Jeeg bi nga xamante ne nii daawul toppatoo jëkkëram, moom lal ba kasee ko ñor, make-up, salon, létt bu firee ko mu daal di dem. Su saanee Jaljali ci Daba Jargandal ak Bàjjan, ñu koy amal chaque mardi ak samedi, dina ne man xaaral ma changé bu baax a baax, ndax ñii kat li ñu wax dëgg la. Jeeg yàggul, Daba wax na ko, dégg ngeen ko. Billaahi, doo jeegu 100 at te say doom mango ñu nga gis résultat. Kon muñ leen sa jëkkër, lu mu la def nga muñ ko. Lu mun a xew sa kër yaag sa jëkkër, waxtaanee leen ko, am secret. Mais bul dem ci A, dem ci B, ñëpp di la xamal. Jeeg nag yombul, waaye dama naan man bàjjen, sëy yombul. Moo tax bala nga cee dugg na nga ko xoolaat bu baax a baax, parce que loo xamante ni à vie la, waxuma la nga dem rek daal di seetaani ji daal di ñëwaat de, non, non. Da nga fas yéenee sëy, nopp sa jëkkër, bëgg ko te Yàlla tax. Xamal bu baax a baax a baax avant nga naan waaw, mais waaw ji bari na lool, doo fa am 2 mois daal di ñibbi si waat, grande sœur.
Bàjjen, li nga wax rek ci laay dellu si. Nee nañ dara yàggul. Su sa doom di juddoo ak fi muy màggee ak fi mu la naan maam may ma dërëm benn la. Kon loolu war nga cee def lu rafet, am ci palmarès boo xamante ni bu ëllëgee boo toogee ñu la koy liiral doo sëgg. Chaque jour ma ni li Assane Ndiaye way ni yaay utaloo ma xas fu ma neex daagu.
Dëgg la.
Nañ ñuy bàyyi xel xale yi. Xam ne ëllëg dañuy màgg, dañ naan sa yaay fi defoon lii. Gis nga loolu, toog di dund tuuma bañ a defa ko gën. Wala nga xam bu baax fi ngay dox sa fi ngay teg sa tànk.
Akay dëgg.
Ndogalu Yàlla nag fu ne lay jóge. Waaye ay la yéwén mënta ñàkk. Moo tax ma bëgg jigéen ñi ñu defaraat suñuy toogaay. Gis nga WhatsApp bi, tubaab bee ko créé indi ko fi. Ñun defaruñ ko. Ci la nit di defaroo ba faaw, wala nga yàqoo ci ba faaw, yàq ci sa àddina.
Dëgg la.
Am na fi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne WhatsApp tax na ñoom bëggatuñu dara, deewa leen gënal dundoo.
Dëgg la.
Ñu koy maytu bu baax.
Jaamatuñu Yàlla.
Téléphone yi, ñu ciy def loo xamante ne ni lu logique la.
Dëgg la.
Bàyyi leen xel bu baax ci téléphone yi.
Surtout ça.
Sa doom boo toogee moom, jëlee sa téléphone ak ca kaw. Booy wax audio sax, neel sa doom demal ci biti may ma. Xale lu mu dégg da koy fowee. Xale lu mu dégg da ciy bàyyi xel. Léeg-léeg li ma lay wax rek, sa jëkkër new fi tukki, nga nekk ak sa doom, nekk ak say rakku jëkkër ci biir kër gi. Photo wu envoyé sa jëkkër, wala nga photo wu yàq say xarit seen groupe bu jeeg, sa doom ñëw tas vidéo ya te doo ko yëg. Wala sa doom ñëw jël vidéo ya yónnee ko koo xamante ni sab noon la, mu dal ci sab noon, kooku jël ko publier ko, nga yàqu àddina ak àllaaxira. Te loolu dara mu indiwu ko lu dul ak càggante. Ma bëgg nit ñi ñu ci bàyyi xel, ndax sàggan boo ko defee sàggan nga rek. Nit da ngay farlu, da ngay njaxlaf. Loo xamante ni nii su ma ko defee tey jii wala su ma ko tegee fii mën naa gaañ sama doom, ma randal ko. Ñi bëri seeni doom a ngi am handicap ci seen sàggante la. Teg nga ndox mu tàng, sa doom toll ci raam, nga jël ko teg ko dem, balaa ngay ñëw xale ba xëcc na ndox ma mu ko fekk si ko.
Ndeysaan, ci sàggan la bokk.
Teg nga sa cin di togg, bàyyi fa sa doom, balaa ngay ñëw sa doom xëppoo na cin la. Loolu lépp ci càggante la bokk. Ma bëgg nit ñi ñu ciy bàyyi xel. Léeg-léeg nga jël sa doom ànd ak moom di dox, xale la xamul dara, nga war a jàpp ci loxoom, bàyyi xale ba muy tere na ba oto fël ko te doo ko yëg. Loolu yëpp muy càggante. Mu bëgg ñun jigéen ñi ñu farluwaat, xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, di bàyyi xel, di sóor, di xalaat lu ñëwagul. Jël sa doom di ko bàyyi xel, di ko xool, di ko lijjanti, waaye bàyyi xale lu ko neex def, lu ko neex wax, wala jël sa doom lijjanti woo ko, doo ko xool. Léeg-léeg sa doom am feebar, seetlu woo ko, doo ko xam. Nit ay jóge ca àll ba ñëw seet si la, ñëw ni la seetlu nga sa doom ji, nga ni dara dalu ko, mu ne la ankay, gis nga ni muy respirer, Wala mu ne la gis nga ni muy def.
Ndeysaan.
Nga doog a jël daw doog a yóbbu hôpital. Ñu ne la aha kay, kii de feebar na, waaye feebar ba fi mu toll nii sori na de. Pour ñu faj ko nangam la. Loolu sàggante weesuwu ko.
Ankay.
Loolu sàggante daf ko weesu. Parce que nag loolu nañ leen ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax xale moomin la, xamul dara.
Dëgg la.
Léeg-léeg sa doom dara jam ko. Mu naan la yaay sama fii. Nga naan ko dangaa soof, dangaa réew. Mu ne la yaay sama nii day métti, doo ko faale. Fekk xale ba la muy wax xam na ko. Sàggante nag tax na lijjanti woo ko ba loolu dem ba jural ko leneen.
Dëgg la.
Lii mooy ak càggante. Ma bëgg nag ñu xoolaat bu baax fi ñuy teg suñu tànk.
Dëgg la.
Tey lijjantiwaat xale yi, lijjantiwaat kër yi. Di toppatoowaat suñuy borom kër. Borom kër yi buñ ci tàyyi, buñ ci sonn, bu ñu bàyyi.
Macha Allah.
Su baaxee xamal ni sa sens sa Kumba Gawlo dañu sëy du suwaa, say sens la.
Dëgg la.
Ki la Yàlla booleel muy sa sens, jaamu ci Yàlla. Nga defal ko li nga xamante ni nii moom la la Yàlla santaane, ba dollil ko ca loo xamante ni nii sax bokku ca. Jéeg day xajam. Jéeg day jonge. Jéeg Danaan fàng ni dàng kon ni ko Rama di waxee.
Danaan fàng. Ndeysaan.
Ku ñëw ci biir kër gi teg tànkam xam ne dugg naa kër jeeg.
Cum.
Jeeg bii ma dugg këram, tubarkalla, macha Allah.
Jeeg da koy nduru daba.
Goowe ga pes la, tubarkalla, xet gu neex ga.
Moom nga xam yow.
Nga toog xool ay fauteuil muy briller. Nga toog tubarkalla jàkkaarloog miiram, doo fa gis lënd, doo fa gis poussière. Dee leen dindi lënd yi.
Dëgg la.
Dee leen bàyyi xel ci lënd yi. Am na jeeg joo xamante ni faale wuñu lënd, lijjanti wuñu lënd, te lënd day umaate. Miir bu yàgg fompoo ko. E bu yàggee mu teg lënd, teg tilim, teg poussière. Dee leen ci bàyyi xel. Li Ami Njaay géwél di wax. Nee na tubaarkàlla jeeg day farlu. Jigéen dafa bëri doo daan, bëri ruq. Nan leen koy nettoyer ba mu set.
Dëgg la.
Jeeg du am benn soutien, du am ñaar, du am ñett. Tubaarkàlla sama waa ji ayaa. Ku ñëw sa biir kër fekk fa jeeg chéri chérif, tubaarkàlla macha Allah.
Macha Allah.
Borom udd yu neex yi, borom cuuraay yu neex yi, man dama naan kii disquette la wala jeeg la.
Macha Allah.
Ndax fuñ la làmb rek fekk la fa, tubaarkàlla macha Allah. Tànjaa Fatima Ëmmadi wuri keme, tubaarkàlla sama waa ji kenn du yow. Ah, sama saraxule bi, tubaarkàlla, ku ñëw sa kër fekk fa jeeg piir. Ku ñëw sa kër xet gu neex ka, tubaarkàlla, darab yu set la, ñege naa ya, tubaarkàlla macha Allah. Keroog ba nga ñëwee, ba ma ñëwee, ba ma ubbilee vitrine yi ak parfum de classe yi, damaa ti jeeg nay bëgg parfum bàjjan. Jeeg nay bëgg parfum, di parfum wu.
Surtout loolu. Am na ci solo.
Jeeg nay soccu.
Dëgg la.
Bàjjen, jeeg nay def ba mu baax, ba bu ëllëgee kuñ la indi lu mu def du jaaxal sa jëkkër, danaan lii sama jabar def na ko ba bàyyi.
Macha Allah.
Waaye ñu indil la wujj mu ñëw ci kër gi fanaanoog sa jëkkër, mu xeeb la bala naan la yow ndakate dangaa iñaan, lii lépp am na ci kaw suuf. Dëgg la, day am. Léeg-léeg ñu takkal la wujj, sa jëkkër ni la yow ndakate dangaa iñaan, lii lépp jigéen dina ko def.
Ndeysaan.
Ngay ŋaaka ñépp, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Jigéen dafa war a matale sëkk. Jigéen dafa war di toppatoo boroom këram. Tubaarkàlla. Ba jéeg bu ñëw lu mu def muy defit. Jéeg bu ñëw fem bu muy ne sama jëkkër ni man de lii dundoon naa ko, kon lii la.
Yéen a ngi dégg Daba.
Waaw bàjjen.
Moom nag fi muy waxee chaque jour rek may insister, foo fekk jeeg bu tayel, foo fekk jeeg boo xamante ni dana yasar, am na jeeg boo xam ne ca côté ba dafa baax loolu di toppatoo jëkkëram. Waaye jeeg ji nga xamante ne nii ñoom daal dañoo bàyyeeku, xam nga yëguñu dara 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 dara, duñ toppatoo seen jëkkër yi. Daba ñoom lay waxal, nee naa leen di leen ci bàyyi xel bu baax a baax chaque mardi ak samedi fii ci Sénégal 7. Lu leen neex rek la ñuy wax, waaye dañ leen di digal, di leen conseiller. Am na ñoo xamante ne nii jëkkër yoo xam ne bëggoon nañoo jooy, amuñu fu ñu koy jooyee. Kon suñu seetaanee tey seen émission Jaljali, di ngeen ci jariñu daal, macha Allah. Daba, kon ma bàyyi la rek nga daal di tëj, daal di tàggatoo, suñu waxtu danoo dab.
Waa bàjjen, man de ma sañoon duñu tàggatoo ndax émission bi doyalu ma. Warul jeex ndax dafa neex. Ndaxte man sama mbokku jigéen ñi rek laa fi toogal.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, Jaljali chaque jour nii lay demee ndax dañ na ni émission Jaljali. Waaw. Jaljali anglais. Tubaab baa ko liggéey.
Ami Collé.
Wan ma sa becco, juutu naa la Waaw, loolooy Jaljali.
Juutu naa la waŋee.
Jaljali na mën naa Ami Collé na mbarama. Jaljali chaque jour nii la. Jigéen ñi rek lañu fi nekkal.
Dëgg la.
Astuce yu nag tubaarkàlla macha Allah, ku ko bëgg a gis mardi. Tubaarkàlla.
RV mardi surprise lay doon.
Bu ko kenn raté.
Surprise.
Mardi la, le 18, le 18, xam nga ko aye dama jargandal.
Mardi.
Kon foog jargandal yi génn.
Sama mag ju baax ji. Surprise la.
Waaw, surprise.
Dañ koy
Daali démb ak daali tey day génn ak daali masaya.
Kii mooy Daba Jargandal.
Mbaayaani Fatma ji day génn, tubarkàlla, mbaar ak mbëfër.
Daba Macha Allah, fa tubarkalla.
Waaw, cristal yi foog mu génn, bàjjen yëpp génn parce que nag Jarganda la xewle.
Fii day toj. Ku bëgg lu doy waar, ku bëgg a gis lu garaaw, lu doy waar.
Waaw.
Mais waxuma ak célibataire yi nag.
Déedéet.
Non, ñun bokkuñu si ñun.
Boo demee bu Boo demee bu mardi ma ngay toog naan kenn du ma ko nettali.
Man damay takk masque. Bukunte sama waa ji.
Ay Bukunta ni nga mel ñaaw na.
Kooku jabar ju baax laa koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla may jabar ju baax, borom Dakar ne bu dafa baax.
Baax la ndeysaan.
Bu dafa am yar, dafa am teggin.
nee naa suñu société bi ku réew nekku fi.
Barki Seydina Muhammad, bu yàlla na Yàlla may jabar ju baax.
Dëgg la. Amiin.
Bu dafa xam jamono. xam communication.
Amiin, dafa xam Macha Allah.
Kenn du moom.
Borom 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 mu tàdd.
Foo ko fekk day reetaan. Ah déet déet déet, bul wax loolu, déet déet, bu kilifa la. Ah, dama lay boole bu de bu kilifa la. Daba di souhaiter joyeux anniversaire suñu doom ji.
Ah, Marema Mbaye sama doom ji.
Suñu doom ji.
Maa ngi lay ñaanal nag, tubarkalla, macha Allah, Musaale Fatim Gueye Mbaye ma bu saak ñoxor Amar maay sa bàjjen. Waaye sa bàyyi sa nijaay bete bete nga.
Ndeysaan.
Ma bu sa ab sa njaay mbaay corokuli ab sa njaay mbaay sama doom ji. Maa ngi koy souhaité happy birthday to you, lu mu dund doyul. Bàjjen, sama doom ji jigéen ji nga xam ne damaa bëgg nekk sama xarit.
Macha Allah.
Fu ma tëddee mu ñëw ni ma yaay lan la.
Ndeysaan.
Bëgg ma bëgg meewu ma.
Dalaa bëgg.
Maa ngi koy ñaanal gudd fan. Borom la 15 mu dund 100 ans sans ordonnance, tubarkalla, macha Allah. Maa ngi ko koy ñaanal, Mariama Mbaye sama doom ji. Di ko wax happy birthday to you, dundal. Ah, loo dund doyul. Sa njàng mi ngay njàng, yal na la ci Yàlla defal jàmm, may la ci wér ak gudd fan, nga dem bañ lay dégg fu sore sore. Sama doom ji noonu la ma bëggee, bàjjen, ba amul ci man sago, doomu foota jongo.
Mariama sama rakk ji.
Wallaay ndeysaan.
sama doom, suñu xarit. Yaay su ñaanalee doom rek, incha Allah rabbi, Yàlla bu ci ca dugg ñaan nga day dal. Ndax li géwël yi naan doom yaay doom ndayam da caa fool, su koy nampal da koy xool.
Macha Allah. Macha Allah.
Sa yaay ñaana xoolal la ñaanal. Kon voie bi nga jël, bul ko bàyyi. Gën a la fonk sa yaay, gën a toppatoo sa yaay.
Macha Allah.
Ci barke Seydina Muhammad ak barke Serigne Saliou mi sa yaay yaakaar.
Amiin, amiin,
Yàlla na nga dund dund bay jël billet Màkka.
Amiin.
Nan ko yaay am demoon ziyaar ji ki gën ñëpp muy Seydina Muhammad.
Amiin, amiin, amiin.
Sama rakk ji, dundal.
Waaw.
Guddal fan.
Waaw.
Defal lu la neex.
Maa ngi moom ñoo bokk.
Daggal sa gâteau.
Waaw.
Tël ko nel ah tey kenn du ko laal, maa ko moom.
Def ko la saf. Maa ngi moom ak bisu ñoo bokk mois.
Ñoo bokk mois.
Ñoo bokk mois. Happy birthday encore une fois. Ah, doomu Aram Mbaay, doomu bàjjanam moom rek la bëgg, Aram Mbaay.
Ndeysaan.
Doomu Fota Jong, doomu Aji Njaay.
Doom su yaroo dañ koy tagg ci plateau.
Tubaarkàlla, mook Aji Njaaye bokk journée. Aji Njaay sama waa ji.
Macha Allah. Macha Allah.
Ah, may sa seega sama waa ji, Aji Daawuda Njaay sama waa ji, yow it maa ngi lay souhaiter happy birthday to you, yaayu Modou Njaay, yaayu Ñume Njaay, tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah. Allah.
Sama waa ji, foo jëm yóbbu ma, loo am may nga ma ci.
Ndeysaan.
Jasneer bii ma sol, Aji Njaaye ma ko jox.
Cum.
Barki yonent bi, jasneer yi nekk sama armoire, su ma fa génnee bii su ma fa génnee yii yi ma aji jox, dootul desati dara.
yi nga ca Da ngay dese du bari.
Maa ngi lay wax happy birthday to you, Njaay may sa seega.
Ndeysaan.
Ah, maa ngi lay wax loo dund doyul, chéri Xadi Njaay.
Ndeysaan.
Ah, chéri Daouda.
Macha Allah.
Maa ngi la koy ñaanal. Ah, rakku Cheikh Ndiaye sama waa ji, borom Afrique du Sud.
Ndeysaan.
Aji Ndiaye, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Ndiaye, maa ngi lay ñaanal yàlla na nga dund ba njome di la teral ci barke Seydina Mouhamed. Sama waay la, sama nit la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Buggul ma jooy, buggul sama bër xonk, buggul dara lu ma naqari.
Dangaa baax.
Maa ngi lay ñaanal Ndiaye, yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga gudd fan.
Moo tax ñu bëgg la.
Chéri Daouda Ndiaye.
Yaa baax Daba, yaa baax, moo tax ñu bëgg la.
Aha.
Yow da nga ñàkk ñaan.
Ndeysaan.
Nee naa le 18 ngay xam ne lépp dëgg la.
Bàjjen, kenn du yow. Le 18 du yomb.
Barki Seydina Muhammad. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Ñu fekkee jàmm ak salaam, ndax Yàlla mooy maye.
Amiin. Amiin, amiin.
Waaye Yàlla nga dund 120.
Wallaay dëgg la.
Baax nga, nitu kase nga. Démb sama mag rek mi ngi koy wax. Bi mu gisee sa photo, ne ma bàjjen, kii nitu kase la. Ma ne ko waaye le 18 moo ko moom. Dafa ñàkk ñaan, waaye rek noonu ngay mun a mel, ndax ki nga bëgg muy Serigne Saliou Mbacké, ku ko bëgg da ngay lewet, ku ko bëgg da ngay baax. Ba mu ne bàjjen, Serigne Saliou ma def ni ma mel, laa xam ne da ngaa baax lool. Kenn du yow, sama mag ji.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Yow nañ ko leb ba mardi rek.
Incha Allah.
Billaay di nga xam ne kuy door a mën kuy saaga.
Waaw.
Incha Allah rabbi. May daal di nuyu monsieur le maire Moustapha Cissé, nekk fee ci Thiaroye. Ah, baax lool, di quatrième candidat à la mairie de Thiaroye Gare. Moom damaa bëgg ñëpp ñaanal ko mu daal di gagné mairie bi, ndax am na teggin lool.
Macha Allah. Bàjjen, ne woon naa la moom tubaarkàlla day gañe, ndax xam nga lu tax muy gañe? Daa ànd ak mbër mu mag mi, Seexul Xadim, Xaadim Rasuul.
Macha Allah.
Te kooku ku ànd ak moom ca kanam, tubaarkàlla, macha Allah.
Moustapha dafa baax.
Waaw.
Dafa am yar.
Waaw.
Xam nga nit des fois mun ngaa doon li nga doon, fuuy di dosé naan man la, man la. Mais Moustapha ñëpp dañ ne moom la.
Man a man a kenn du ko wax, dañ la koy waxal.
Dafa wàcce Dañ la koy waxal. Dafa wàcce boppam.
Waaw.
Dafa baax, am teggin, am yar. Maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Ki mu yaakaaroon dafa julli ci géej gi.
Monsieur Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Dem kuttu meeg daw mi.
Macha Allah.
Julli ñaari rakka yi ca Ndar. Te ba léegi tubarkalla macha Allah daa moome vent Xaadim Rasul. Xale yee ko bëgg nga ànd ak moom.
Moom liggéey ak sa gox liggéey ak sa gox rek moo ko tax a jóg.
Tubarkalla.
Nee naa ko soo gañee mairie bi Nee naa ko soo gañee mairie bi, Caaroy dina neex, dina yëngu.
Moo ñaanal boppam. Waaw.
Ndax lépp luy tilim ak lépp loo xam ne Caaroy manqué na ko, dana ko fa def. Car macha Allah.
Macha Allah.
Waxuma ko sa askan ko wax, waxuma ko sa famille ko wax, waxuma ko ñi ko xama, ñi ko xam ñoo ko wax.
Macha Allah.
Nee nañ moom, wax fa dëgg Yàlla, lu mu wax da koy def.
Waa ñun de loo wax da koy def, moo tax waa Sénégal 7 ñun ñii émission Jaljali ñoo ngi ci yow, kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañ ci yow. Sama mag ji Daba dana ñëw incha Allah le 23.
Waaw. Incha Allah ci kattanu Yàlla.
Jox naa RV Caaro yi ñëpp le 23.
Incha Allah. Waaw.
Biafra na fa ñëpp tase.
Waaw.
Nañ dem vote ji.
Waaw, macha Allah.
Jàppale Moustapha Cissé.
Macha Allah.
Suñu nijaay, suñu xarit. Daba mi ngi sa ginnaaw.
Moustapha Cissé. Moustapha Cissé, ñoo ngi ci sa ginnaaw.
Dabaa ngi nii.
Waaw.
Yaa ma gën a xam. Di nuyu Adja Mayka ba nekk fee ca Caaro yu baax lool. Nee naa ko loo mayka bul rek baaxul. Adja, macha Allah, càmba doon am yar lool, am teggin, bëgg bàjjen national. Lu ma def mu commentaire loo xamante ne dafay négatif du ko laal, du positif lay laal. Lu ma dugal mu commentaire positif. Adja baax na te macha Allah, bala may sa bu riche la.
Macha Allah.
Rafet lool car macha Allah, yëgul boppam. Mën may këb lool Adja.
Bala may sa Macha Allah.
Maa ngi bëgg waa Caaroy na gaaw ñëpp dem daal di laajte Adja, mi ngi jumaay sëñ Fallou Mbacke, tali karo bi, Touba Caaroy.
Macha Allah.
Mu defal lu rafet lu amul fenn, macha Allah. Kon Daba may jox gaay yi.
Ah, dig daje.
Ba Incha Allah rabbi.
Ba mardi incha Allah. Bisu ku ma ñor nag, aji Daawuda Njaay, mention spéciale. Ma kumbaak law beeg Samba Andaar Njaay, Njaay may sa séega buurum géej.
Ndeysaan.
Yow tubaarkalla macha Allah, boo ayee le 15 dama lay bàkkal ba mu neex, ndax xam nga lan moo tax koo xamul noo koy def nam la dafa tax.
Nam la defa Tax.
Te sama waa ji danga maa bëgg, yëg ma, teg ma place. Chéri Daouda Ndiaye, chéri Khady, tubaarkalla macha Allah, jëkkër da lay boot nga ni nongu sa dara du lang. Daouda dalaa boot nga ni nongu sa dara langul. Maa ngi lay wax happy birthday sama waa ji.
Macha Allah.
Longue vie à toi, dundal ba mu neex la, dundal ba say may di baawaan, dundal ba ñome Njaay di la teral, di la yóbbu Màkka ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Peace and love aji yaay borom la 15, loo dund doyul.
Le 15 anniversaire am, kon lu mu dund doyul. À la prochaine fois.
À la prochaine fois, merci.
Merci beaucoup.